Gannaaw ba la nuyoo ba noppi ci turu fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté. Fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté, ku ne xam na liggéey bu rëy bi nga xam ne moom lay liggéey fii ci Xelcom, muy di yëkka defar ay xéewal di ko yóbbul dongay Serigne Saliou yi nga xam ne ñoo nekk ci tool yi, di ko yóbbu ci daara yi, di ko yëkkati di ko yóbbu ci mbokki taalibe yu mel ne yéen. Suñu borom dogal ngi waa Ngaay dal fii, yow ngay jëwri ni liggéey bi bàyyi dal. Ana nan nga gisee liggéey bi Donay Soxna Mame Faty Diakhaté, liggéey bi am solo bi nga xam ne moom lay liggéey?
Waaw, liggéey bi de lu rafetlu ko rek, ndax maanaam li ñuy def nii, maanaam moom la Sëñ Saliou digle ci fi woo ñëpp, dajale fi jaami Yàlla yëpp, daf ko digal woon ci ak dundam, soññoon ci ñëpp. Tey leel ab julit moo gën tabax junni jàkka. Kon lu rafetlu la, leen ci ñaanal ngeen daje ceeg ngërëmal Sëñ Tuubaa Sëñ Saliou, ndax dong yi di ñaxa Sëñ Saliou di ci yendu ci naaj bi lépp, te Sëñ Tuubaa Sëñ Saliou jaral leen ko. Ngeen ñëw saa bu tollee ci wàllu xewlu, ngeen indi xewli mu doy lool, dafa ëpp sax xewlu, dafa ëpp, dafay des. Kon rafet nañ liggéey baax a baax, ñu ñaanal ngeen daje ceeg ngërëmal Sëñ Tuubaa Sëñ Saliou. Yëmu leen ci loolu sax, may dalli sax dama ko yëg Ngaay, muy dëkk bi Ngaay, ndax ñun waa Ngaay ngeen fekk siwaat fii, ndax mooy wax du sama bopp laay waxal, waaye tur waa Ngaay Mexe laay waxee, ndax ci Ngaay yëmunu ci loolu, waaye yëre yi dongay sax fa nañ koy ñawe, daal yi dongay sol lu bare bare tamit fa lay bàyyi ko. Kon tamit nu xam ne Ngaay tamit ñoom positif am nañ ko lool. Mooy la ba suñ sooy bu ñëwee fi tamit nu ñëwaat gisaat suñu njabootu waa Ngaay yëpp ànd lu baax lu ne waa Ngaay ca Touba ca kanam ak lépp. Ndax fondation bi ñu def lu rafetlu ko, ndax lu Sëñ Saliou am rek, Soxna Faty Diakhaté boo ko tuddee moom, kooku moom moo nu fi indil koo xam ni kenn am ko ku dul noonu. Kon dañuy ñaan li ngeen ko defaral nii, tuddee ko Soxna Faty Diakhaté, yool bi ngeen ci bëgg lépp ak ngërëm li ngeen ci bëgg, yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defal. Li ngeen ci bëgg lépp yéen a ko xam ci seen xol, yàlla na Sëriñ Tuubaa defal. Rafet nañ ko lool, liggéey bi taaru na, rafet na, ndax mooy ihsaan. Mën ngeen ko toog yemale ko seen dal, waaye da ngeen koo jël wëree ko ci Xelcom ni jàppale dongo yëpp. Mboolem fu dal am, yéen a ngi togg di fa yóbbu, am déet? Mboolem fu dal am rek, yéen a ngi fa yóbbu. Kon sant na, di sant seen jëwriñ sëñ Xaadi Mbaw mi ak jëwriñam ci Jeeju Koli mi nga xam ne moom suñu xamee yàggul, waaye moo koy jàppee ab Baay Faal laa koy jàppee rek. Waaw, ndax ab pësif ab pas-pasam. Waaw, ndax dali bari na lool, waaye ni ngeen def nii, maanaam togg di joxe lii, parce que joxe ñam yombul, ndax ku sonn kër moo la sonal. Waaye yéen saa bu leen toggee ay ñam rek, li ngeen ci xalaat mooy jox taalibe Sëñ Tuubaa yi nu xewlu. Bu ñëpp defoon ni de, defe naan dara du métti ci réew mi. Kon yàlla na taxawaay bi gën a yàgg, yàlla na gudd fan. Liñ ci bëgg tamit, yàlla bu ñu gis suñu bopp ñun ñëpp. Yàlla na Sëñ Saliou téyel taalibe gi, téyel nu liggéeyam bi nii ba duñ ci gis suñu bopp, te yàlla bu nu yàqu, yàlla bu nu yàqule ci barke Maam Sira Fall, barke Sëñ Saliou. Di ñaan tamit suñu sëriñ bi Cheikh Borom Ndigal Fall, ñun njabootam ci seen bokk. Waaw, fii fédération Kajoor gépp ñoo àndandoo ànd ak données yi, ndax lii ñun benn nanu, ndax Sëñ Tuubaa moom fépp ñu ko mën a liggéey, bànqaas la rek. Te liggéey fi ngeen jàpp foofu la, ndax da ngeen xool donga yi sëñ soo bu newoon ci tool yi, ci daara ji, gis li fi xew ak métti bi ak coono yi, ba mu génne moon naa yem ci ngërëmal Yàlla, daay toog bañ a liggéey kenn, waaye daa xalaat ne fa ma bàyyi ko woon am na ñoo fa bàyyi ay tuut tànk nan. Mu ne du siraan ñooñu mukk ci àdduna. Mu ne naa créé def fondation Donay Soxna Faty Diakhaté yi. Nan laa koy liggéey? Mooy jàppale sëñ Cheikh Saliou mii, ndax yan bi diis na. Ci nu ma koy jàppalee mooy taxaw donga yi xam ni amuñu ndey, amuñu bàyyi. Sëñ Cheikh mooy seen ndey, mooy seen baay, mooy seen maam, mooy seen lépp. Ndax ku ne xam ne yor njaboot daa métti, sëñ Cheikh daa njaboote. Wet ngeen ci taxawee nag, yal nañ sëñ Saliou taxawee noonu, yal nañ ko taxawee àdduna, yal nañ ko taxawee àllaaxira. Te mbooleem ko xam si ñëw na fi rek, yal nañ bokk ñu ñëpp nu am ngërëmal sëñ Saliou Mbacke, Mbacke maam Sira Fall. Maa ngi jéggul nag kàddu yi. Kii maam Thierno la, di mbokkum taalibe, moom mu ci amee kàddu tamit mu tàbbal ci rek, ndax sama mbokkum Baye Fall la. Sëñ Mbacke Ndiour mii xel ko la nekkoon sawaay ji fi la kii ci dongay la bokk, donga sëñ Saliou. Rafet nañ liggéey bu baax a baax. Waaw, sëñ Abdou Gora ngi nii ñëw na, jëwriñ jaa ngi nii tamit ñëwaat na ci liggéey bi. Kon su ko defee bu amee kàddu mu tàbbal rek moom kii ci. Waaw.
Bismillah, bismillah. Waaw, jërëjëf sëñ Mahmadan, li nga wax am na solo trop. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi lay bégee bu baax ci ànd gi nga xam ne dañ ko ànd ak yow ci liggéey bi sëñ Touba, bàyyi ko fa bu Touba Ngaye ngir jëm sëñ Touba. Waaye li may gën a sante mooy yéen doonay Maam Faat Jaxate, ndax seen doxin bu rafet yi ngeen di doxee, xam naa yéen a ngi ko royee ci Maam Faat Jaxate, ndax li ay jamono bi mu nekk njaarim da daan ànd ak donga yi, dégg nga maam, donga yi daan di fëgg donga yi, kenn du xiif, kenn du mar, di jóg takk laxasaayam di toppatoo donga yi ci biir kër sëriñ bi. Kon bu nga demaatee ba jëmmi jamono ngeen takk seen laxasaay ñu ne noo doonay Maam Faat Jaxate comme ne ko soxna Faat Jaxate daan defee, loolu wàcc ngeen. Ñun nag sant nañ sëñ Saliou Mbacke bu baax, sant boo xam ne am na tàmbali amul yemukaay, ndax di ñaan, ndax lii nu sëñ Saliou Mbacke baddil, gis ñu kenn koo xëy mos na koo baddil ba jamono soso ba léegi. Ndax dama ko wax léegi bi ñuy waxtaan, damay lii moog waa Ahlu Badar ñoo tolloo ab liggéey. Ndax Ahlu Badar bu mësaa jóg, saxaaba yëpp ñooy àndandoo, soxna yi topp ci seen ginnaaw, ñii di bayee ndox, ñii yor seen doole di ko jëfandikoo ci tool d'islam bi. Tey jii sëñ Saliou Mbacke daggal ñu lii, sëñ bi doon Fall la fi njëkk a woo 30 kilomètres yi carré, ñëkk dindi am ci 2 weer ak 7 fan ci laa bokkat ba tey ji maa ngi ci liggéey bi. Loolu nag ak sant bi rëy la. Lii nag Badar la, ndax boo gisee mbooloo ni màgg toll.
Suñ bu ñu xëyee, góor ñi jóg, jigéen ñi topp seen ginnaaw, ñëpp bokk benn jubluwaay, ñëpp bokk benn bëgg, ñii di maye ndox, ñii nekk liggéey sëñ Touba. Loolu moo ko añ Màkka tolloo, moo ko añ Màkka dem Badar ñoo tolloo. Kon noo ngi ñaan ci barke sëñ Touba, lépp luñ fi def ren ji, bu déwénee Yàlla nga am lu ko ëpp ci barke sëñ Touba. Sëriñ Saliou Mbacke gis na ko, ñoo ngi koy bàyyi suñu bopp, moom rek moo am ak pay. Ki tax ñu koy liggéey am nag pay, du jeexal dara. Ñoo ngi ñaan sëñ Mountakha Mbacké yàgg fi loolu te wér. Mame Matar nag ñoo koy sant bu baax, di ko siyaar, di siyaar Abdou Gora Mbaye mi nga xamante ni mi ngi soog ak si léegi kitaab di jàmbaar Serigne Saliou Mbacké, ñu boole ko sëñ Cheikh Saliou. Du sonn, du tay, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, foo gis Abdou Gora Mbaye ci loxoy Sëñ Touba rek lay dox. Kon Abdou Gora, ñoo ngi lay siyaar, ñun waa Ngaye gépp dina delloo njukkal, am nañ ci yow sant bu baax ak mbégte. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Matar Mbacke.
Jërë ngeen jëf.
Da nga ko cee fàtte sax.
Sëñ Matar Mbacke.
Sëñ Matar mooy kilifa.
Sëñ Matar Mbacke Mbaa bu Touba Ngaye.
moo fa nekk sëñ Touba. Sëñ Moussa Bassirou.
Mu sëñ Moussa Bassirou.
Lépp moom la.
Moom sëñ Bassirou mu sëñ Touba. Ñoo ngi koy ñaan sa borom guddal aw fanam, ndax moom itam lépp mooma.
Mooy borom Ngaye.
Mooy borom Ngaye, moo nekk ñun Ngaye di ma jëriñ ju mat sëkk.
Waaw.
Jabootin ci bépp boor.
Jaboot sëñ Cheikh ak ñëpp.
Lu xew ci yoonu islam rek, ci diggante sëñ Touba rek, bu jotee ci liggéey ba man koy jëriñu, sëñ Matar Mbacke moo tax. Kon ñoo ngi koy sant bu baax, di ñaan Yàlla sa borom guddal aw fanam ci sunu kanam. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Noo ngi nekk ci wàccaayu cere ji bu baax, noo ngi leen di déglu, noo ngi leen di xaar. Incha Allah, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kon mu mel ne ñu am sëriñ Abdou Gora Mbaye, Yàlla dogal moom it muy kenn ci liggéey bi, ba noppi di ànd ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou liggéey bi. Taxawaayu doon na Soxna Maam Faty Diakhaté ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi Xelcom bi, ci joxe ay berne, ci fekk mbokki taalibe yi di leen jox ay ndox, ana loolu nan nga ko gisee ak liggéey bu am solo bi nga xam ne moom ngeen di liggéey?
Waaw, moom de xanaa gannaaw bu ñu santee suñu borom baax ju Seydina Muhammad, sant suñu yaakaar te ëllëg Cheikhul Khadim ak jaajëfal Cheikh Saliou Mbacké, ñaana baax sëñ Cheikh Amadou Mbacké moom sëñ Saliou, suñu borom dolli ko ndam ak tawféex, ndax lépp mooma. Soxna Faty Diakhaté mooy ndeyu liggéey bi. Soxna Faty Diakhaté mooy borom tawféex. Soxna Faty Diakhaté mooy doonal Serigne Touba. Mbaa kon ñëpp xam na ne borom cër la woon. Baayam sëñ Modou Assa Diakhaté mosoon dund lu aw ñàkkam. Kon jëmm la joo xam ne bàyyam wàllu la woon. Bàyyam moo yëkkatee juróom-ñeent doomam jox ko Serigne Touba. Moom Soxna Faty Diakhaté. Kon su ngeen demee ba nga xam ni nga weññee ko di liggéey jaare ko ci moom, def ngeen lu bégal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Nit boo bëggee am ngërëmam ci lu gën a gaaw, fexelee am ngërëm waajuram. Serigne Touba nga ne boo dee Porokhane, bu la Soxna Jaara gërëmee, Serigne Touba gërëm na la. Waaye bu la Soxna Faty Diakhaté gërëmee, Serigne Saliou gërëm na leen. Soxna Faty Diakhaté dëgg-dëgg mooy dàtt bi. Kon ba mu amee doom Cheikh Abdou Khoudous moo wàccub liggéey mu jaaxle. Amaa ku wax so Abdou Baaxi wàcc liggéey mu jaaxle. Soo taay wàccub liggéey mu jaaxle. Serigne Touba war ko noo Faty Diakhaté ma dëgg bëgg a salit. Abdou Khoudous ba dem, Abdou Baaxi ma dem, soo taay ba dem. Ñaan naa sama borom fàgg ma ko wax bu dikkee wutale muy Serigne Saliou. Kenn du Serigne Saliou. Kii bi kii ba amu woon kenn du moom. Serigne Touba Serigne Saliou nag ànd ak moom yomb na yombul, waaye lu ko yeewu mu yomb, ndax boo ko wootee wuy si la, ndax moom day Serigne Touba. Fii la ko waxoon ci xel kom dik Touba Belel da di asalaamaaleykum, Serigne Touba ñëw na, mooy Serigne Saliou, kenn du moom. Kon na ngeen seere ne am ngeen tawfeex. Yéen nag dama leen mat seere mooy dama fekk Ridwaan sëñ Soy bu Ndoy Ridwaan kanamu sëñ Cheikh mu sëñ Saliou bu ko jëbal ay liggéey ma teewe ko, fekk sëriñ bi mu ko sant ko bu ngeen bootoo ci ginnaawam, maa ngi mooy bokk nekk ci daara yi, ma xam doxinam ak dëggoom, façam ak mën a jàppeem ak pësteefam. Am ngeen ndam, am ngeen tawfeex. Kuy lam ba daj Soxna Faty Diakhaté daj nga, Yàlla yàgg ta sax. Mais seere nag moom mën na jiite mii Serigne Makhtar Mbacké bu Ngaye moo boole ak moom ci diggu sëñ Cheikh Saliou. Kon ba Serigne Saliou làq ko jugu fi sax, ndax moom la wax ñëpp dégg nañ ko. Du ma dem mukk ba leen, su ma leen jiitoo dox di leen gestu, su ma demee ba sëñ tuma ma taxaw ndeg leen, su ma leen dégg ne gis ma ma dëpp door a yéen, su fekkee ngeen dem ma jiite leen, ma dama tàggoo ak yéen. Kon ba sëñ Saliou waxee fatu, sëñ Cheikh jox ma ndigal na fexe ba dugub ji mu def ko ay cere fu mën a ci àdduna bi, jox naa ndigal. Ma dem Ngaye waxtaan sëñ Makhtar Mbacké mu sëñ Fa Bassirou. Ma kenn la xam ci Ngaye, su ma ko joxee liggéey bi li ma bëgg danaa ko am, sëñ Cheikh li bëgg danaa muy Mamadou jiite mii. Kooku laa mos a gisante moom woowu daan ma Abdou Gora liggéey bi dikk jox loxo daan liggéey loolu xaadir tijaan murit jàmbaar dëgg ngi nii. Yàlla Yàlla taxaw la ku passif amul dogu lu nekk dégg na ko, waaye Yàlla Yàlla taxaw la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Léegi nag ndigal li mooy ñu fanaan ba suba.
Jërëjëf.
Suba lay ñibbi.
Jërëjëf.
Dégg nga.
Jërëjëf. Kon xam naa kon sëñ Ablaye, mu mel ne kon loolu lañ leen fi indi loon tey jii. Ñu ñëwoon fii ci Dalwa Ngaye, waa fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté indi woon fi ay xéewal. Di ñaan Yàlla nañ dajeeg tawféexi Serigne Saliou, di gërëm ñëpp tey sant ñëpp.